Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki julli di, rawatina mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Ginnaaw loolee, ñu ñëw seen naafila ak tey di guddeeg fukkeel ak ñeent. Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke nee na guddeeg fukkeel ga ak ñeent, ku ci julli juróom ñetti raka, raka bu ci ne Faatiha ak Isaa Jaa juróom ñaari yoon, ku ko def mel na ne ku saraxe junney dinaar, goreel junney jaam, lele junney ñu xiif. Te dees na nangu ak julleem ak kooram, te dees na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira wépp. Te bu bis penc baa dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit. Te dees na ko ràmmloo ci ñu waroon a dem sawara lu ko soob, mu yóbbu leen aljanna te deesu leen xisaab. Lii mooy naafilak tay gi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, nangul ñu suñu koor, nangul suñu jaamu Yàlla yépp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban